Soo nag yow mi seetaan vidéo bi pare, pourtant seetaan nga ko pare te pour nga abonné du la yàqal dara. Billaahi, mën nga abonné, pourtant da ngay jàpp ci rek abonné te Yàlla tax. C'est soo abonné ñett la, moo tax day am bu ne suuf, am bu ne ci digg bi, am bu ne ci kaw. Boo abonné pare, bi ci kaw nga koy yóbbu quoi, mooy cloche boobu noonu nga jàpp ci nga abonné rek, du la yàqal dara. Ok.
Ak ni mu rafetee, ni mu jongomaa. Kocc tey ji man bu ma baaloon ndaw si, Kocc bu ko diggalee ci site bi, ñoom lan ci man? Kocc kenn mënulu ko dara, di sitam la yor, kenn mënulu ko dara. Xanaa ma ñaan ko ne ko sa waay moom xaw na maa rus, di dindil njaaya defal nii, xam nga mu daan ne ok, amul problème. Mais su ko neex da nga koy message sax du la faale. Te li gën a dee ci li koy def, bu ko neexee day dugal ba pare fay téléphone am, fay téléphone am, nga koy message ba gannaaw suba, gannaaw waati suba doo gis message, du la tontu, message bi du dem ba gannaaw suba, message bi du dem. Ñaata kaa la fi dugal ma koy message, ndax xam na ne bu ko aadama yëgee dinaa ko ñaan ne ko dindi ko, ndax man damaa baax. Moo tax da koy dugal rek génn. Yaa ngi dégg? Après bu ñëwaatee liir ko ne ma dindi naa ko. Comprendre nga fi ma wax? Lu ngeen ci man, yéen a ko war a sóoraale. Ba muy xew xewuma, ba muy nekk ci site yi nekkuma fenn. Man mënuma ci dara. Même man bu ma ko baaloon da afam loo xam da ngeen koy sóoraale. Yéen ñi nekk jigéen, yéen yow nan xoolal kii ni mu rafetee, gel bi ni mu rafetee ak ni mu moole. Billahi, boo leen gisee vidéo yi, gel bii nii set wecc la def, po bu rafet. Xoolal lix, nee naa la mën nga koo tiim di ci seetu. Maay wax ak yéen de, mën nga koo tiim nii di waay yow. Non, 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 ma c'est honte. Gars yi, lii dafa ñaaw. Sa waay kuy def lii, doo xalaat sa yaay, doo xalaat sa papa, doo xalaat dara. Yow daal trop tard ngay xalaat. Bu vidéo yi ñëwee lan naan papaam dafa feebar, yaayam daa feebar, ah dafa am projet de mariage, daa am doom, suturaal ko, fi mu bokk dafa rëy. Mais lan moo tax loolu ñoom duñ ko xalaat mukk première? Mais lan moo tax du ngeen xalaat mukk loolu? Lan moo tax du ngeen ko xalaat? Pourquoi? Lan moo tax du ngeen xalaat loolu? Man loolu moo ma jaaxal. Non, man dama leen di laaj rek, est-ce que c'est normal, gars yi? Est-ce que c'est normal? Non, dama leen di laaj, est-ce que c'est normal? Léegi nag benn affaire rek mooy mën a am. Damay taalaat connexion bi, ndaw si dugg répéter affaire yi. Yaa ngi dégg, wax ni mu demee, après ñu dégg ko, ñu bàyyi mu sedd 5 minutes nag. Su ma ko wëññee ba 5, xaaral ma taal connexion ba pare. Ndeye Ndiaye Banaya yaa ñaata laa ko mayoon ci temps? 5 minutes wala 10? Non, 5 minutes la woon, après ñu yokk ko. Ci laa katte woon ndey vidéo yi. Ndeye Ndiaye Banaya kii nan ko may 5 minutes moom tamit. Ndiaye nan ko may 5 minutes bu woote. Suñ ko jotee ñu bàyyi vidéo yi mu jënd. Ndeye Ndiaye Banaya mayoon nan ko temps. Ndeye Ndiaye mayoon nan ko temps. Ñaata lan mayoon Ndeye Ndiaye Banaya? Bindal leen ma ko. Ñaata temps lan mayoon Ndeye Ndiaye Banaya? Ñaata temps la woon? Ndiaye, bu fekkee ak may dégg, mën nga woote. Sama vues yi nee naa leen maa ko moom, photo leen ma ko ngeen yónnee ma ko WhatsApp. Maa ngi ci 5000 personnes. Waaw, maa ngi ci 5000. Photo leen ma lii ngeen envoyé ma ko sama WhatsApp. Waaw, res leen photo yi. Photo yi moom capture d'écran yi bàyyil naa leen ko. Waaw, Dixa, non Dixa, yow moom looy woote? Njaaye Njaay dafa mel ne mi ngi woote de, dafa mel ne ndaw si mi ngi woote, daa mel ne ndaw si mi ngi woote. Xaaral. Allo, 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 allo.
Allo, waaw.
Wuy ma, il faut kiy wàññi, kiy seetaan direct bi mu wàññi ko. Yow nga déplacé wu, ma dégg li ma lay wax bu baax.
Lii munta nekk.
Wàññi naa direct bi kay, wàññi naa ko. Am ma paas la, sama yaay dafa bëgg a wax ak yow.
Sa yaay lu may wax? Waa, paas ma sa yaay.
Dafa bëgg a wax ak yow. Man la Ndiaye, man maa wax ak yow nii.
Jox ma sa yaay.
Sama yaay ngi nii. Allo.
Yaay, maa ngi ziar.
Allo, allo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay dellu ziar.
Baa yaa ngi am tawfeex bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu
Sa doom ji de, li mu def te da xanaa xam nga ko de, jëru moo la koy wax.
Allo.
Ma ne sa doom ji li mu def, xam naa xam nga ko de, jëru moo la koy wax.
Xam nga kay, waaye damay ñaan ak njureel dina ñaan ci barke Sëñ Babacar nga jéggal ko ci dindi bu vidéo yi, nga dimbale ma rek.
Non, vidéo yi duggagul fenn de. Yaa may dégg?
Waaw.
Vidéo yi duggagul fenn.
Yàlla nga dindi vidéo bi ci barke Sëñ Babacar.
Non, dama ne la vidéo bi duggagul fenn.
Dama rek.
Allo, allo.
Man maay ñaan laa wax, man maay yaayam.
Waa da non, dama ne la vidéo yi duggagul fenn.
Waaw, moo tax ma lay ñaan ci bokk ci li ñu bokk, ci taal bi Cheikh bi ñu bokk, ma ñaan la ngir jëmee Rasulullaay nga bañ a dugal vidéo yi, nga dimbala ma rek.
Waa, baax na, yow xam nga sama yaay nga.
Nga bañ a dugal vidéo yi.
Waa, léegi baax nga, comme que yow sama yaay nga. Waa, léegi
Waaw.
Instant bi nii damaa bëggoon Njaaye mu dugg ci live bi expliquer, mais comme que yow ñaan nga ma ko, naa la ko may, ma jéggal ko. Yaa ngi dégg? Mu bañ a expliquer, ma bàyyi mu sedd, mais lii bu mu ko dalati de.
Du ko dalati mukk ci àddina.
Lii bu ko defatee meer dina garaaw de, barki Alxuraan karim.
Barki salaatu faatiha.
Sama yaay nga, sama yaay nga, mën nga maa jur. Njaaye na xalaat dafa am fu mu bokk.
Billaay dëgg la.
Kocc xam naa mi ngi seetaan live bi, bu dee yaa ngi koy seetaan Kocc, ma lay ñaan man tamit comme ni ma meer bi ñaane, bu ko dugal ci benn site, jéggal ko nga baal ko, effacer lépp.
Waaw, seen lépp, dimbala ma rek sa Yàlla tax.
Waaw, mais bu mu ko dalati de, meer.
Billahi, billahi du ko dalati.
Bu mu ko dalati. Waaw, baax na, amul benn problème, maa waaw, baax na.
Dimbala ma rek àddina.
Amul problème, baax na, baal naa ko, jox ma Njaaya.
Barki Sëñ Babacar.
Baax na, incha Allah.
Allo.
Njaay, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Baal naa la ci jëmmi Serigne Babacar Sy ak li nga doon, mais yii bu mu la dalati. Lii bu ko defati, dégg nga?
Waaw.
Dama laa noonu wax nga expliquer, mais bul expliquer ti dara, bàyyil mu sedd.
Waaw.
Jéggal naa la, dégg nga?
Waaw.
Bu mu ñaar, dégg nga? Lii baaxul, kenn du ko def, da nga am avenir.
Dëgg la kay.
Dégg nga? Yii bu mu la dalati, muy xaalis bi, muy lu manti doon, bu ci duggati, dégg nga? Yaa may dégg? Ok, baax na. Gars yi, yaayam taaliba Serigne Babacar Sy la, te man damaa am yaay, damaa am yaay, te kii sama moroomu yaay la, ndax ku gis booy bii nii xam na mën na nekk sama mag wala man ma nekk rakkam. Yaa ngi dégg? Moo tax man dinaa après nii damay vocal Kocc nii de ne ko vidéo yi Njaaye yii bu ko dugal, parce que man gis na, man xam naa ne yor na ko. Yaa ngi dégg? Comme que yaayam may ma Kocc booy bi bu ko dugal, yaayam woo jot naa ko téléphone, nee na jéggal na ko, mais ñiy woote nan arrêté. Ok, man après naa ko message, naa ko message, parce que taalibe Cheikh tamit, taalibe Serigne Babacar Sy, man damaa am yaay, xam nga dama, mais lii bu mu leen dalat sa waay, lii baaxul, lii baaxul, barki Serigne Babacar Sy. Xale da ngay na am avenir, lii baaxul, kenn du ko def, dafa ñaaw, billaahi dafa ñaaw trop. Bu mu leen dalati ak lu mu mënti doon ak fu mu mënti doon, bu leen ko defati, bu leen defati yu mel nii, baaxul, bu leen ko defati, nekkul lu baax. Ku bu leen nit bu leen naree dimbali te Yàlla tax, yaa ngi dégg, mu dimbali leen. Ok, bu leen nit ma nee defal dara te Yàlla tax, mu defal leen ko, mais pas di def yii nii, baaxul, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop, barki Alxuraan dafa ñaaw. Delloo si leen seen xel. Même man bu ma bàyyee defuma, wanewuma vidéo ci live bi, Kocc am na site boo xamante si nii fa la koy dugal te du ngeen ko mënal dara. Yaa ngi dégg? Ay.
Site ñu la fay dugal, nit ñi di la gis te yow doo ci mën dara, dafa ñaaw. Bàyyi leen ci xel. Allo Bas, waaw.
Soo nag yow mi seetaan vidéo bi pare, pourtant seetaan nga ko pare te pour nga abonné du la yàqal dara. Billaahi, mën nga abonné, pourtant da ngay jàpp ci rek abonné te Yàlla tax. C'est soo abonné ñett la moo tax day am bu ne suuf, am bu ne ci digg bi, am bu ne ci kaw. Boo abonné pare, bi ci kaw nga koy yóbbu quoi, mooy cloche boobu noonu nga jàpp ci nga abonné rek, du la yàqal dara. Ok.